Ne Assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey.
Et en même temps ñu ngi ñëw ci culture bi aussi. Di ngeen dégg léegi ci ñu ngi laal culture bi. Joolaa yi, ndax ay jamono sax jotoon nañ ko commencé di ko fi laal ci comparaison entre, parce que Sonko joolaa la moo tax nii ak naa, nii ak naa. Mais ci kanam tuuti xaaraat leen, loolu dina ñëwaat. Di ngeen dégg ñu ne waa dafa def lii parce que dafa défendre joolaa nga kee séeréer ba def dara, ñu ne waa dafa def lii parce que dafa défendre séeréer ba. Xaar leen tuuti, di ngeen ñëw léegi. Instant yi nii laaloon nañ fan yee wàllum chrétien ak musulman yi, mooy bu Sonko génne, abbé bi génn am lu ñu tontante foofu, wax yooyu noonu, abbé bi génn am lu mu ko wax ba mu jur riir te alors que Sonko fa mu waxee ak fa mu déggee bokkul benn. Instant yi ñu ngi ci wàllum tarixa gi, jaare ko ci kaw li nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne. Xaar leen tuuti, culture bi moo des ci li nga dégg ci wàllum culture bi, joolaa beeg séeréer bi, olof bi def na lee, kee wax na lee, kee nee na ah dafa favoriser ñeena. Xaar leen tuuti, il faut ngeen comprendre système bi boobu moo ciy tegu après. Maa ne tes enfants, tu sei molto aggressivo, frega che stai parlando da Macky. Maa tay ndeyam, maa tay. Boo xamul dangay ndey laajte. Maama sei molto aggressiva. Yow duul, xam nga luy agressif yow? Boo jàkkaarloo man danga xam ndey luy agressiva. Wala nga bëgg ma yàlla tout tànk naa jan ay yow kii di jànq kii de, boo ñëwee may la ko jabar du ko ne di. Boo ñëwee ma may la ko jabar léegi nga dem sëy, wala nga ma gisal sama tuutiwaay bi lii ma yor fii, boo ñëwee ma may la ko jabar léegi mat na la jabar ngëcc. Booy wax kon dangay xam looy wax. Magam jëmm la doful dina jàpp ko pantawalu ko. Wala sama tuutiwaay bi moo la ndax man danga agressive. Ñi ngeen def di jaxase nit ñi ak àdduna. Waxu sayta may tey mooy yan yow. Waxal ma leneen de, dëkk bi ñëpp a ko xam, macha Allah, sant Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, Maam Cheikh Ibra Fall Lamp. Samay doom dama leen a yar, bokkuñu gone nasaraan si di mbajax bajax yi. Man samay doom dama leen a yar, yaru africain moo fi daw fi, yaru nasaraan si yaru daw fi de. Du ma dóor, du ma saaga, waaye dama lay xulli rek nga xam lu ma la wax te du ma yeggali. Doom boo koy danga koy yar, waaye bëgg a indi seen doom yi fii Europe, jàpp leen di ngeen neng nengal. Moo tax saa yi ñu fi màggee rusloo seen ndey. Ay conneries rek la ñuy def, topp nasaraan si def ay conneries, parce que yoroo leen leen yaru africain. Da ngeen leen a indi ba Europe gi bëgg leen a yar ndey yaru nasaraan. Bu doom ji nee ngee nga ne lu tax nga naan ngee ay yow fii nasaraan damay sim seen ndey nee baleen seen doom yi li ngeen leen di def. Da ngay gis doom joo xam ne day dofloo sax yaayam, dof ba yaayam di dem ci ay psychologue di faju ji, ndax lan? Teg ko stress ak metti. Lu doom yi wax ñoom pour ñoom mooy loolu. Man je fonctionne pas ça. Di nga lekk, di nga naan, doo manqué dara, mais di nga yaru. Des fois bëggu soxlawu ma sax communiquer, wax du jóg, bët rek da ngay xam lu ma wax. Doo manqué dara nag, li nga bëgg yëpp di nga ko am. Dinaa la yar fa ma la war a yare, waxtaan ak yow, mais man du ma nangu benn yéen nasar, yéen nitu ñuul loolu. Def leen très attention, yor sa doom fii di ko bàyyi muy jom comportement nasaraan si ngeen fi fekk. Non, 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 bis bu màggee teg la loo xamut, bis bu màggee teg la loo xamut laa wax, ndax yi ñoo yare duñu benn. Ñii maak ñoom ba combat bi di commencé. Est-ce que xam nga ne combat bi ay jamono dama daan nàmpal di xeex combat bi, mais mosoo leen gis sama doom dafa ne am na ñenn ñi peut-être rëccale nañ gis ko. Dama daan nàmpal bañ naa ko ba su ma waayaa waxaan ba pare damay dem ci douche ba jël ndox mu sedd guy, butéelu glace yi may dugg ci frigo bi laay jël raxasee ko sama wenn pour mën a dem yeggale waat sama nàmpal. Parce que ni ngay mere noonu nga ciy nàmpal xale bi baaxul, mën na tax xale bi mu nekk borom xol bu bon, xol buy tàng lay yor. Moo tax dañ naan boo meree dalay jaral nga jël sa wen bi dem sotti ci ndox mu sedd ba sa wen bi dal nga doog a nàmpal xale bi. Te période boobu maa ngi ci combat bi muy tar, ma boole kook di ko di nàmpal di enjoy. Kon fëkk yu lu ndaw li nga xam ne juddoogul da daan toog moo gaaxa ñaanal Macky Sall koo gis. Ñoom ñoo la gën a xam Macky Sall. Magam jëm mi nga xam ne dama koy ñàkkee kersa, moom mi la daan toog ba ci yàgg njëkkee di fëgg mbiri di mer ne pourquoi Macky Sall di rey Sénégalais yi nii, di mer di say, pourquoi lii, pourquoi lii, naan na nit ñi génn, nañu génn xeex. Moom laa la wax de, mu naan na nit ñi génn, ñu génn xeex, lii du yoon, di ko kaas. Kon boo yore sax naafiq danga koy kepp foofu nga toog, ndax doxat la boo naan traité day rëcc, te bu génnee fi loo fi waxaat ma tontu sa ndey. Boo yore sax saytaan téye ko neex mu jaay naafeq na da ko bind ci italien perché sei aggressiva con tuoi figli, ma va te faire foutre.
Foog nga yar, da ngay am sa caractère rek. Caractère rek boo ko amee doy na. Xale yi fii, caractère rek boo leen ko amee doy na. Heure dóor dàqe, man fii laay toog léeg-léeg taal sama musique di lang ak ñoom, di fecc, di tëb, di dal. Heure liggéey bu jotee, ku ne xam nga la nga war a def. Il faut les éduquer. Duñu lekk n'importe quoi ci mbedd bi. Du ma bëgg tamit même xale bu ñuy jaxasool, bu ma xamee ne xale bi yaruwul, amul éducation, dama naan ko dootoo ànd ak moom. Mais fii da ngay gis doom yoo xam ne wóor na Sëriñ Bamba ñuy def seen yaay. Ah, man damay am sax lu ma métti. Am na ci xaar sama xarit boo xam ne dafa dem bay dem ci ay psychologue ndax doomam it nattu bi ñu koy teg. Doom ñooy décider toujours à sa place, di ko ngañam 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 ba femme bi dafa dem ba am problème mu bopp. Doom kenn du ko bàyyi muy jël sa devant, di jël sa décision à ta place, ak lu mu bëgg lu ne nga fekk si ko ci. Noonu xale boobu bis bu màggee yorul, day dem sàcc ji wala mu jaay ji boppam. Xale dafa war a xam ak moment boobu ne bu bëgg na li nga ne ko mënul ne, et que il doit l'accepter, da ko war a accepter par la force la. Wala da ngeen ñuy gis ñu taxaw ni ngeen yaakaar ne ay gone yu ndaw yu taxaw fii ratatate lañ. Xeex bi li muy tar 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 yëpp, lu mu métti métti, gis ngeen ko fii, du ma ci kaf, du ma ci ree. Fu ma taalee sama life, heure togg jot, dama koy dénkaane, jug toggal sama njaboot ñu lekk ba suur, naan ba màndi. Man moom fier mënoon naa toog journée bi du ma ko lekk, café rek lay naan, aw ma problème yooyu. Mais aw ma ci kersa. Lu xeex bi tar tar, gis ngeen ko, dama daan dénkaane live maman Max, du ma bàyyi ma fen, wala ma dénk ko keneen ak keneen, neen téel na, maa ngi ñëw, dama ne ci waañ wi. Ñaata yoon laa fi toog di togg, di live, di live ba mu xëm, ma dem këpp ci na tegaat ci lu bees, toggaat sama togg. Sama doom duñu xib, duñu mar, duñu rafle. Lu xeex bi doon tar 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 moom, aw ma ci caaxaan. Bu heure sangu jotee, ma dénkaane live, jóg sang leen ba ñu jekk. Bu heure yóbbu école jotee, ma jël sama doom yóbbu école mu jàng. Heure jëli jot, ma dem jëli ko, ñëwaat jàkkaarloo mag sax daq yéen waa APR yi. Yàqalu ma ci woon dara. Lu jëloon moom sama njaboot moom, je fais ce que je dois faire parce que c'est ma responsabilité. Kooku suñu waram laa ko séqal. Ngeen di taxaw di duul, di jaay saytaane, nga xam ko da koy bind italien, di jaay affaire cëppel man sa nday xacc. Yow da xaw ma sa nday, xaw ma sa doom yow, waaye dàqoo maa yow, fils de sayta mayte yi ngeen doon. Samay doom dañoo dem ba dañ koo miis. Li may live muy neex yëpp, maa ngi tëdd uuf kenn ki toog ci sama wet may live. Mais nag je dois protéger ma vie privée. Moo tax samay doom du ngeen koy gis ma koy wane ci live yi. Mais dama daan live, bu ñuy jege sax ma ne ko non fils, maa ngi live. Ñu dem ba dañ koo xamal seen bopp. Su may live duñ ma sax bëgg a déranger. Ñun da ngay yar say doom, surtout Europe gii, fais très attention, parce que déjà école bi rek dañ la koy jox benn influence. Éducation bu ñu yor ci biir école bi, loolu rek déjà dafa garaaw. Lu yéeme laa leen di wax. Bokku la yow li ngay yaree ci biir kër gi ak lay nekk ca mbedd ba, c'est diamétralement opposé. Doom da nga koy yar, ndax des fois ci biir école boobu ñuy jàngee rek, ce sont des psychologues, maîtresses yi dañuy job ci esprit boy yi. Attention, moo tax sa doom da nga koy préparer. Yàlla suñu borom barkeel la, jàppale la, ndax Yàlla déjà nee nañ moom mooy yar, waaye yow da nga ci am participation mottali. Yàlla mooy tànn xale ne kii dafay nekk ku yaru. Yàlla tànn xale dañ koy yar ba mu yaru de, waaye xëy na mbedd dina ko yàq. Moo tax des fois il faut ngay jël Yàlla suñu borom teg ko ci da mu mën la cee jàppale. Waaye yow waajur bu defal sa kéemtu lay kàttan. Mouhamed Bat sa su bëgg a jaxase nday réew mi, yéen la moo tax ngeen bëgg a jaxase chaque jour. Yéen daal da ngeen chercher toujours un moyen di diaboliser nit, di sal. Man yow du jàll ci man. Yéen dama leen wax fii benn wax boo xam ne ba tey maa ngi koy répété waat ba léegi, mënoo leen fexe bëgg fier. Dara safu ko, man dara safu ma. Xam nga lan moo ma saf? Lu ma mën a jooyloo, lu ma mën a trisloo, lu ma mën a rusloo, mooy que ne ma tooñ nit ndeysaan ba xam ne maa la tooñ, nga taxaw ne ma fier tooñ nga ma, ma xool xam ne yow man maa la tooñ, waaye am naa ñàkk jom gu doy ni, am naa ñàkk jom gu doy ni taxaw jàkkaarloo ne la baal ma ak sama jaan wàcc na ak yow. Boo fa nekkee di jaay réew na sama, parce que baalu naa la, bëggoo baal, boo fa jaay réew sama jaan wàcc na ak yow. Boobu sama jaan wàcc na, ndax dama laa jéggalu, nga ne fa dina doo jéggale, ma ne la sa nangam taanu nday, kon moo ma jéggalu yaa xam, parce que sama wàll def, sama wareef def naa ko. Ndaw yi yaa na koy xeeb, mais pourtant lu am solo la, ndax suñu borom du bàyyi dara, suñu borom du bàyyi dara. Kon nag Deen maytoo tooñ, ndax ki ngay tooñ bu ko neexee bañ laa baal, ndax Yàlla tegul kenn par la force. Bu leen tooñee mu ne la nga baal ko, daf ne la ah boo ko baalee daa gën, nga waxaat mu ne la soo ko baalee daa gën de,